Siiw na naw xawli ko leen sox jëng ne xaafa ragal na rabbahu boroomam ba xomaru xomar. Bu bëggee firi mu neex nag nga njëkk a firi xaafa ragal na xomaru omar rabbahu boroom mujj. Takk-takk boobu war nga koo jàpp, dalay xamal ne la su fekkee ni mafoolum bihi ma dafa làmboo mbir bi dellu ci faaxil ba, kon bari bari daal di jiital mafoolum bihi ma mujj faaxil ba. Su boobaa nag damir dellu ci loo xam ne mujj ci baat ne ngay xool ci sa bët rek mujj ko ci daraja, ndax xam nga faayil ba waroon a jiitu. Ba cosaan la moo doon xaafa xumaru rabbahu, te it ba cosaan ndegam xumaru moo waroon a jiitu moom ci daraja ji, loo ci moom itam na ci lu ko mujj ci na ngay xool ci sa bët, waaye bu dee ci àtte ba moom ci la ko jiitu ci àtte ba, loolu moom bëgg ñu ko lool lool. Wa shad jàdd na nag lool naxu xawli ko mel sa wax jënga ne rafetal na ak garab ya nawwu ay tuur tuuram. Ne faaxil ba dafa làmboo damir bi dellu ci mafoolum bihi ma. Xam nga ne soo jëlee faaxil ba mujjee ma bihi ma da nga delloo damir ci loo xam ne moom àtte bi ni nga tegalee boo xool sa bët. Xoo bi ci ma nga dellu ci ashajara, te ashajara moo mujj boo dee xool sa bët te àtte bi, ndax xam nga ne faahil moo war a jiitu mafoolum bihi. Dañ koy moytu lu baree bari, ndax dañuy bañ delloo damir ci loo xam ne moo ko mu lafzan wa rutbatan. Dañ koy moytu saa yu nekk, te lii buñ ko defee rek faaw mu am. Saa yu làmboo damir bi dellu ci mafool ma nga mujj mafool ma, loolu faaw mu am. Wa mooy fa inna nawhoo boo dama koo def xikaaya wax rek nawru ñu ci yax ba ne inna nawraxoo faahilun wa huwa hinnooni ay zahruhu tóortóoram wa shajara. Kon faqad xaa ad damiru ala mutaaxirin lafzan wa rutbatan. Am naa lii mooy ajutu xanil faahil walis faahil. Faahil kon mu far ci teg ki wuutu faa yem dana wuutu maf'ulun bihi maf'ulun bihi an faahilin fii maa ci lépp loo xam lëxoo ñeeloon na faahil. Attale bu faahil amee woon maf'ulun bihi dana ko ci ni ki rafaaga ak la ko ko, maanaam bu dee fiixal ba bu dee ko nuru jiitu ko ak noonu atte yëpp ñoo ko bokkule. Jënga ne nii la ameef na xayru naa ilin ngën ji ak may. Waxuñu ko, dañoo tudd ngën ji may gañ am. Cosaan la misaal mën nga ne cosaan la moo naa la Ahmadu xayra naa ilin. Am na ko am may ga waaye Ahmad la, mbaa xam ne ni Ahmad la waaye bëgguñu koo tudd. Lay tax daal ñu sopp ba andil ko naayib ba ñu andi faahil ak ñàkk xam dana xam bu nag bëgg réeral ak yeneen ñu bare ba nit ne nangam te amuñu soxla ci xam ka ko def lu yi demee noonu. Ni ki nii la xayru naa ilin ni misaale léegi daa xayru ji mooy naayibam tey mudaaf naa ilin. Fo na nga dàmm awwalal fii li njëlbeenu fen wak sirta nga kat tasila aji jokku ja bil aaxiri ca mujj ga fii modd yin ci àdd ka wusila ni ki wusila jo. Soo bëgg faaxil du dikk kon faaw nga soppi na fexel ba tëggoo woon. Su fekkee dafa nekk almaadi jëlbeen ga kasra la jëkk mujj ga. Wasala nga ne wusila, akala nga ne samiha nga. Lu tax nag naa la moom defuñu ko daañu ko leeral ci kanam. Man nga sax ci cosaan moom la woon, ndax mën nga cosaan naal daa doon nu yi la, nu yi la. Ñu ne waaw lu ca mu kasara, te gis nga yaa yaa kasara nu yi, te la ko jiit dam mbaa mu kasara, Muy nu gi ko jiitu dafa dàmm. Dañoo war a wal maasoo gi la ko jiitu. Kon bu dee nu yi la soo tax kasara ak yaa yóbbu ci nëga daa soppiku la. Fekkoon ne xiila xiila it loolu xu wi la woon. Bu dee bii itam buy la woon. Takk boobu wax yi wolof koy takk ihraab wolof wi. Waaw yaa lu ca te la ko jëkk dam mbaa mu kasara dañuy toxal jox la ko jiitu te soppi kanam. Wajj xal fu nanga ko def moom la njëkk mujj ga fatihan muy aji fataawu min mudaarihin ci mudaarihu. Yantahi ni ki yantahi al maquli du ñu wax fii ci moom yuntaha yuntaha. Daam njëlbeen moom ñoo ko bokkule. Njëkk mujj rek lañu wutale. Bu dee mudaarih moom da ngay fataa ni ki yantahi dana jublu nga ne yuntaha def na jublu. Fataa njëkk mujj ga. Wajjaxal defal istixaal mu ngi noonu. Ay bàyyi ijjaxal fu jële jël jeneen doxale ko diggante waaw gi ci attaaniya, diggante waaw gi ak attaaniya ji. Wajjaxal defal attaaniya aji ñaareel ja attaaliya jëde aji topp. Taa al mutaawaxati taayi mutaawaxa ja def ko kal awali ni ki aji jëkk ja. Bila saatin ci lul benn xëccoo. Munasaatin ci lul benn xëccoo. Day wan ne la fiilul maadil ma su fekkee wax taawul mutaawaxa da koo tàmbali. Taawul mutaawaxa mooy taa bi nekk ci tafaxala ni ki taallama ak tafaaxala ni ki tabaaraba ak tafaxala la daxraja teew ñoo ko am. Yettoo ko ci tëgg jëme ci mafool boobee da nga koy dàmm mooy njëlbeen nga. Ba sus ca moom di ñaareel ba nga dàmm ko. Te du tee nag ba njëkk mujj ga boole ci. Bu dee taallama faaw nga ne tuallima. Dee tabaaraba faaw nga ne tuduriba. Tadaxraja faaw nga ne tuduxrija. Wala jublu ci foofu. Wajj xàllan na xoo ji ba tey beneen isti ngay jàng rek wajj xàllan na defal wacc jële nag bañ faale. Wajj xàllan na na nga def taalital lës yi ñetteel la nga xam ne bi xam si waslu nekk nañ am si waslu kal awali niki aji jëkk ja. Kas yi niki ustuxliya neex loof. Boo ci bàyyee tomb bi nag muy kastu juli niki ustu juli leer loof na wala sàkkoof naa feeñal. Li ci ëpp daa mel ne yax yi ba indi tomb kas tuxli da ne la mboolem fiixlu sooslu yëpp koo ci tëgg jëme ci mafool saga ndax moo jël benn ga. Nga wàññi benn lii muy ñetteelu araf nag ci baat ba nga dàmm ko ba mu tee kasar lu njëkk mujj ga. Ni ki istaxlaa neexlu na nga ne ustuxli ustuxliya. Iktasaba nga ne uktusiba. Iqta nga ne uqtudira. Yëpp noonu la ñuy mel. Wakk si nan kasara kon nim wala nga fuul ndax dafa doonoon ashmi waaye woo tax mënuñoo jàng wër aw ashmim booy peese kon yëpp ngay jàng waksh mim waksh mim awash mim wala nga fóonal fa siin faaw sulaasiyu oay la kooku ràggal yof na ko xay nañ ci ayn. Su fekkee fi'lul maadi ma yetti araf dong la, araf wa ci digg ba dafa fu nekkoon waaw mbaa yaa di ko xawala ci la bàyyi ko woon, bu dee baaxa bayaxa ci la bàyyi ko woon. Kër alif googu moom ci digg ba cosaanu wu fa benn mi ngi bàyyi ko ci waaw mbaa yaa. Foo ko fekk mën na ñetti anam. Ko wax muy kasara gi moom moo ci dàq te moo ci gën a bari. Mooy lee nga waxoon nga ne nii la ameef na, xaala nga ne xiila, baaxa nga ne biyan. Waxoon naa léegi ne cosaan la xuwi la, buyixa, nuyi la mooy doon cosaan. Bi des nag mooy fóonal. Fóonal nag mooy nga jaxase masque kasara ak dàmm. Daa mel ni bu dee ci araf tubaab bi moom i boobu lay tollool. Waaw, bu dee ci araf tubaab am nañu tolloog i boobu du kasara bu sotti, da ngay jaxas fóonal googu mënees na ko ci njëlbeenu sulaasi xayin baraag boo ko tëggee jëmee ci ma fool.
Nag moom yomb na waaye taxu koo bari. Wa dammum damm jaa a dikk na booxa ni ki booxa jaayeef na faxtu milet nangoof ko. Maanaam mooy nga dàmm njëlbeen nga def ci digg ba waawu mbijëg ni ki xaala nga ne xoola, ba nga ne booxa, naama nooma, naala nga ne noola. Loolu daa yomb ni waaye ci jëfandiku moom taxu ko bare noonu. Kon yettangoo yoo xam ne su laa sinam ràgg bu koy tëgg jëme ci mafool mën na ko. Wa in xiifa ragaleef na labsun lënt bi shaklin sabab maska yu jutanab kon def na ko moytu. Su fekkee ne sulaasi xayin ba ràgg boo xam ne boo ko na maasee ñu jaawale ko da nga faaxil xam ne ngaa tëgg jëme ci faayil nga xam ne ngaa tëgg jëme ci mafool. Ndax lu mel ne sab jaam boo ko bëggoon wax yow sama jaam bi jaay nga, yow sama jaam bi jaayeef na la ci sooy, ndax léegi bayaxa boo jokku damiru rafa bu maas doon rek biata jaay nga ni jàngi woon ci lamiya foofu ci lay delloo. Te itam bu doonee biixa jaay ci jokku taa bëgg ne jaay la itam noonu rek lay mel, ndax biixa boo jokki nekk biata faaw nga dagg yaa bi ndax ah bi ci kanamam. Foofu la nekkoon da ngay seet bu fekkee ne jaam ba ca jaay lay cosaan ne ko biata yaa xataka, sama jaam bi jaay nga sa marchandise. Bu fekkee dañ koo jaay nag yow yaa ko moom jaay kenn nga ne ko buuta jaay yaa xabdu buuta, am bàyyi kasara ga indi dàmm ngir mooy njaxasoo. Lu mel ne xaaqa gàllankoor na moom su fekkee ne xooqa dana yomb xàmme, ndax bu fekkee man maa gàllankoor wala yow laay wax ni may waxe xultu wax naa wala xoquta ni may waxe xulta. Bu dee xiqa gàllankoor def na moom kon day kasara muy xeqtu gàllankoor def na ma, waaye su doonee xooqa moom foofu la lënte.
Bu dee ci faxi la nag moom di kii ragal na lënt moom mën na ca. Soo jubloo xiftu ragal naa ak boo jubloo xiftu ragaleef na ma ñooyemoo dong, ndax bu ñu ko tëggee jëme ci maful day nekk xiifa ragaleef na. Soo jokkee tu mu mel ne kon da nga ni xiftu ragaleef na ma. Te it boo bëggoon wax ragal naa it noonu dong lay mel. Xa wiftu nga toxal asrak waaw ga yóbbu ca xaalonku ga wala ba aw googee mu nekk yaa, mu delluwaat rek ci xiiftu nga daggati yaaga. Ku mel kooku ba tey bu koy tëgg xil dangay kasara muy ragal naa. Soo koy tëgg nag jëme ci mafool jokk ci damir mel noonu nga maas ko maas ko lonk wala nga fóonal ko.
Su may lënt rek nga bàyyi géejal ga jëlees. Wamaa la nga xam ñeeloon na baaxa xat yuraa amaana ba gis luy xàbba ñeel lu mel ne xàbba. Loolu nag bariwul téere yu ko wax, da lay wan ne la mu daaxaf ni ki xàbba bu la neexee boo koy tëgg jëmee ci mafool yem baaxa mooy njëlbeen foo kasara kasara bu set ne xibba soppeef na jublu ci sopp. Man nga koo daam daam gi nag moo gën a wóor, sa yow jàpp ko rek benn yoon muy xubba soppeef na moo gën. Bii des na mooy nga fóonal ko jaxase kasaraak daam ci na ngay waxee xam ni moom dañ ci làmmiñ wa te du feeñ ci mbind mi. Waaye say boo jàpp ne foofu moom ci dëgg-dëgg daam moo fi gën, fee nga weesoon sulaasi bi fa gënoon, waaye fii moom daam moo gën. Wamaa la nga xam ne li faa i baaxa ñeeloon na faawug baaxa li ma itam la nga xam ne alxaynu xayin ba tëli dana ko topp fi xtaara ci wan xaada ak in xaada xil ak lépp lu nuru yenn jël yi loolu dana lépp ci faawug baaxa mooy yetti bi waxoon na ko ca laamiya. Bépp iftaxala bu xaynam ràgg ni ko ixtaara lu bépp in faxala bu xaynam ràgg ñetteel ba topp la jiitu xayin nga wax ji jenn ñetteel ba rek nga wax.
Ñetteel mën na ñetti anam boo ko jëmee ci mafool. Man ngaa kasara ne ixtira tànnef na, in xiida womma toof na. Man ngaa dàmm muy ux toora un xooda. Ak fóonal gi nga xam ne mu ci lu may làmmiñ waaye du feeñ ci mbind mi. Kon yett yi nga mënoon ci faaw baax mën nga ko ci ñetteelu iftaala mu xëy ñetteelu in faala mu xëy nam ràgg. Waaye nag nga leeral fii ne ni kasara gëne woon foofa ca baax noonu kasara gëne ci fii. Ixtiira inqiida moo ban boo xam woon noonu la uxtoora un xooda. Wax ne la xëyin nga topp, la xëyin nga topp nag mooy ñetteel ba rek wax ji. Wa qaabilun aji nangoo wuutu min zarfin ci zaraf min masdar aw xarfi jarin wala arafu jar xaj yeyoo la bi niyaabati.